Mbokki amateurs yi, mbokki Jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022, sele ba yoonu lamb ci Jaxaaw Sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci Jaxaaw Sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom, nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Sène. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci Jaxaaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.
Ca Omar nag ñu ngi nekk ak le capitaine, ah li ñu koy waxee rek, capitaine bi nga xamante ni tey moom mooy gérer bateau bi, mooy gérer gars yi, di gérer ay lieutenant. Ah démb nag vraiment mu def fay faram, barki démb mu def fay faram, jiite région de Fatick, Doudou Sané. Waaye avant dara rek dama lay nuyu, ziar la, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan si Lutte TV.
Waaw, Boucar, bëgg nañ la, ñu lay ziare bu baax a baax, di bëgg waa Lutte TV, di bëgg mbokk internet yi, di bëgg waa diaspora bi, 100% Doudou Sané yi, fans club Doudou Sané yi yëpp. Fu supporter Doudou Sané nekk rek, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di lay wax ne yokkal ñaan yi, di jaajëfal bu baax a baax waa Diofior, waa Diofior, waa Fatick, waa Ziguinchor, bàyyuma fenn. Maa ngi jaajëfal bu baax a baax a baax a baax samay mbokk yi bu baax, bilaahi.
Nga def nag sa baptême de feu, première fois nga ñëw drapeau chef de l'État, plus de 120 wala plus de 100 kilos rek nga def sa baptême de feu. Yàlla dimbale ba nga war def finale individuel, war def finale équipe. Est-ce que bi nga ñëw amoon nga yaakaar si loolu?
Non, gëm-gëm boobu la ñuy doxee depuis bu ñu tàmbalee ci loolu la ñuy tàmbalee ko waa, ndaxte man moom benn gëm-gëm laa am: sa mbokk, sa moromu góor ngay jàkkoonteel, kon amaana itamit lu mu mun war nga kaa mun, waaw.
Démb nga def li nga xamante ne moo di demi-finale, su ma juumul, open day bi, daje ak Serigne Ndiaye, donte bëri nga sax, loolu la coach bi wax léegi nii, mu tenir la en échec, mais jël nga troisième place bi. Waaye li des yaakaar naa ne muy final équipe ak final individuel, te loolu moo si ëpp solo lool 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 lool. Waaye avant maa ñëw sax si final yooyu noonu, tey sa équipe bi, dégg naa ne tey yaa wone ne yaay capitaine bi, yaay gérer booy, dañuy nee nañ sax da nga jël say butéel sax di ko xëpp booy. Lan moo lay animé ba ngay def loolu?
Non, gëm-gëm bi ma am, damaa gëm ne dañoo war a am, te des fois itamit ci làmb dangay am benn seetlu, keneen bu daanoo si équipe bi day métti si ñun. Waaw, kon lu ma mun dinaa ko ci def, ndaxte man dama waaj carrément, dama waaj dëgg. Comme booy amaana itamit moyens yi ñoo tolloowul. Waaw, kon yow loo leen tanele rek dañ leen ci jàppale. Man awma problème boobu, comme mbiru àdduna la, te tamit ñoo bokk lu ñu bëgg, équipe bi la ñu soxla ñu gañe. Kon lu ma mun ci équipe bi dama koy def, xaaruma ci leen dara, ndaxte man Fatick laa dëkk, Fatick laa gëm, waaw, moom laay représenté. Kon sama fierté lay doon may ñu ne Fatick jël na ko, waaw.
Ñu ne Fatick jël na ko, yaay capitaine. Waaye dafa mel ni mbër yi si nga mbër yi nga bokkal équipe yëpp tamit miinante ngeen, xamante ngeen, yaa ngeen daje si kii. Waaye dafa mel ni ni ko ba fa waxee, seen regroupement bi nekkuñu woon ay mbër, waaye famille lañ gisoon.
Waaw, gis nga regroupement bi moom neex na, neex na trop, macha Allah, ndaxte ku nekk daa ñëw jox cet gi sa morom. Waaw, boo xoolee bu ñuy nominé capitaine bi sax, gars yi kenn contesté wu ci, dañoo ñëw rek ne kan mooy wax, gars yi ne Doudou Sané mooy capitaine, kenn tegu ci baat, gars yëpp d'accord. Après ñu jox ma cër bi nag, dañ maa jox cër bi carrément, ku ma wax dara loolu lay appliquer quoi. Ndaxte des fois ci làmb, xam nga moom ci làmb, man des fois nu may duggee ci làmb day xaw a doy waar, day xaw a doy waar. Dama leen di yuuxu sax bu ñuy ñibbisee, ma commencé ne expliquer leen quoi, mais dañ may comprendre d'une part. Ku ma yuuxu day xam ne sama bëgg-bëgg laay topp, li ma bëgg.
Mooy ngeen am ndam rek.
Ñu am ndam kese. Billaahi.
Am ngeen yaakaar ci équipe Dakar bi ngeen dajal benn par benn que ne mën ngeen jëlaat sacre bi, parce que Fatick gëj na ko jël lool?
Non, dañ koy jël incha Allahu rabbi ci kattanu borom bi, ndaxte boo xoolee gëmuñu woon ne gars yi gëmuñu woon ne sax dinañ fi yegg si Sénégal boobu, gëmuñu ko woon, ndaxte dañoo yaakaaroon ne que Équipe yee ñooy favori affaire yooyu, te favori compté wul, gën a bëgg, gën a farlu moo kon mooy compté. Waaw, décision rek. Te yaakaar naa itamit ku ci nekk ci ñun am na décision boo xamante ne mun naa daan ku ñu foogul, waaw.
Doudou Sané mën na daan ku ñu foogul. Fi mu toll nii nag, kii të Doudou Sané wala kii ñi ñu jàpp ne tey moom moo mënoon sonal Doudou Sané tey si def si chef de l'état bi, ñoom ñaar war a def final par équipe, war a def final par individuel. Yàlla mayagul la chance nga daan ko, waaye daan nga ñu ko daan moom tam. Ah, donte sax mën nga ko daan ci qualité mbër, mën nga ko daan ci làmb, waaye daana ko. Est-ce que si sa gëm-gëm tey am nga yaakaar ne ngoon incha Allahu rabi di nga daan Serigne Ndiaye?
Ngoon incha Allah damay confirmer, barke Sëñ Fallou, damay confirmer carrément.
Démb bi nga defee ak moom accrochage, lan nga jàpp, lan nga gis si moom?
Non, accrochage, accroché nañu dëmb. Man damaa bëri te sóoraalu ma tere bi sax. Damaa dem ba bëre bi neex ma ba fàtte tere bi. Man saako yi kese laa doon compter. Moom boo xoolee bu ma ko bifee, bu ñuy jege si tere bi rek daa bëmbax, daa puus rek, tànk bi génn ci biti ci tere bi, avec ñu avertir ma, mu ñëw samp maxinil, waaw.
Mu mel ni foofu tamit daf la jaay xelu mag, maanaam expérience bi moom comme yàgg mës na def.
Loolu du fi amee tey de. Tey day tàng jër.
Mbaa du tey muus du fi naan ñeex.
Mukk, day tàng jër.
Est-ce que moom dina la ko yombalal tamit? Démb yëngal na de.
Xeexee.
Ne la suba.
Loolu laa bëgg. Moom tey bu bëree, bëre bi day neex. Xam nga tey bëre balaa public bi di yuuxu ngay def sa morom di def, mais daa taxaw rek, deful dara. Benn action boobu la def, puus bi mu puus ñëw taxaw.
Kon tey da ngaa bëgg mu ñëw.
Tey bu bëggoon nee ma jiital ma tànk bi ma bëre, ma jiital ko barke Sëñ Fallou, ragaluñu loolu.
Tànk bu mu soxla nga jox ko ko.
Billaahi.
Doudou Sané, est-ce que du ngay defal say supporters rek, ñoom Baba Ngor ñi nga xamante ne yow rek la ñuy bëggee?
Non, du question loolu. Xam nga tey amaana man ñaari tànk yëpp lay bëre. Bu nekkee tànk bu may teg da koy tëj, du mun a bëre. Na ma wax ne tànk bee lay tegal ma tànk bi ma bëre.
Pour rek affaire yi neex.
Affaire bi neex ñu bëre, ndaxte daa ñaaw trop ñu taxaw, affaire bi neexul, affaire yooyu ñoo ko war a neexal.
Ma nag ministre yi ñëpp a ñëw, Sénégal yëpp a nar a ñëw ngoon teewe loolu noonu tey.
Billaahi, ba chaque jour man damay wax ne ci làmb kenn nit bu ma toppoon, walaay azim damay gar sama bakkan bi ngir moom. Waaw, mbégte la nag ñëpp génn si ñëw teewe ko affaire yooyu. Waaw, ndam la affaire yooyu. Mais ñun man boog personnellement, te amaana itamit bu nekkoon kenn nit moo ma topp, walaay azim damay rey sama bopp ngir moom, ndaxte làmb moom foo góor la, daa métti.
Rawatina mbooloo gi ne sa ginnaaw.
Waaw, gis nga.
Loolu lan ngay yëg, nit ñi ne sa ginnaaw di yuuxu di sonn ngir yow, booy bëree sax dañuy am pression?
Mu aw ma seen fay, franchement aw ma seen fay, ndaxte bëgg Yàlla koy def ci nit. Te man amaana gisuma lu ma leen defal ba ñu topp ma, mais xëj na seen xol la ñu topp, gëm gëm ma itamit damay supporter kese, loolu laa jàpp, waaw.
Li nga yóbbante waa équipe bu Dakar en tant que capitaine?
Nañ ñu dëggal seen bopp ñu bëre, bàyyi kii, nañ dëggal seen bopp ñu bëre.
Affaire de teg xel daal, nañ ñëw daal bëre daal.
Waaw, amul affaire de teg xel, affaire de kii, nañ ñëw ñu bëre, tegante lu métti dem ñibbi. Waaw, bu jeexee jeex na. Waaw, ñu nekk.
Serigne Ndiaye bi nga war a bëreel nag ñaari yoon tamit, loo koy yóbbante? Xam naa ne grand frère la nag, ni ñu ko ni ko père ni ko grand Bafa waxee léegi rek, ku jël ndam li tamit doo génn Sénégal, mais comme sport la, ku nekk tey day défendre région.
Du question yóbbante sax, mais moom na dëggal boppam. Wallahi azim, na dëggal boppam, bu dëggalee boppam rek affaire bi day neex quoi, billaahi.
Kon looy tàggatoo rek si drapeau chef de l'État bi nga xamante ni tey Fatick choisir nañ la parmi tant d'autres lutteurs, tey ne Doudou Sané la ñu wóolu, Doudou Sané la ñu yaakaar, moom la ñuy jox lépp, jébal ko lenga yi?
Waaw, di kontaan si ñoom bu baax a baax, ndaxte itamit gis nit wóolu ko, jox ko léegi affaire yi, ku la gëm rek, ku xam sa capacité kese moo ko ñëw sañ a def. Mais amaana itamit bu ñu xamutoon samay capacité wala bu ñu yaakaarutoon si man, duñ ma jël. Di leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndaxte itamit équipe régionale bi daf ñu dara la si suñu palmarès quoi, da cee bokk carrément, ndaxte boo koy tudd da ngay tudd diw mus naa def lii, mus naa def lii, mus naa def lii. Waaw, loolu moom da ciy bokk suñu palmarès. Di sant bu baax a baax a baax a baax waa Fatick, aw ma seen fay bilaahi, suñu grand yi fi nekk, ñoom tonton Ibou, ñoom grand Habib, affaire yooyu, ñoom tonton Issa, waaw, suñu staff bi, di sant ñëpp, Bàyyi ma ñoom Bafa, ñoom Père Mendy. Bilaay, Père Mendy moom suñu waay la moom, bilaay. Mais daa bëgg lamb, da koy dund carrément, ci deret bi la. Waaw, grand Ablaye Diom, kooku moom daa ñàkk kiñaan quoi. Affaire bi ay borom baax kese ñoo fi nekk, ñoom Dawda Ndour, bàyyi ñu benn yoon.
Ko at ñaan gis naa muy kaas de crédit.
Ah, tonton Ar, kooku suñu waay la, kooku suñu nijaay la. Kooku moom franchement amuñu fayam. Bu ñu tollee fii, ginnaaw Yàlla moom la quoi, ndaxte itamit kilifa la te bàyyi na lépp yitem yëpp, topp ñu, di ñu conseiller, di ñu teg ci côté affaire yooyu. Moom amuñu fayam. Waaw, Yàlla rek lañ koy bàyyi quoi, mu fay ko li gën ci moom.
Kon baa ñu ne rendez-vous ngoon.
Incha Allahu rabi, amul benn problème, jaajëf.
Mbokki amateurs yi, mbokki Jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022, sele ba yoonu lamb ci Jaxaaw Sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci Jaxaaw Sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte, di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom, nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Seen. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci Jaxaaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.